Yaakaar naa doon nañ ko dégg fu nekk, mu mel ni terrain d'entente am na ba coow la jeex. Est-ce que du doon leçon ci ñeneen wala yeneen secteurs yi nga xam ne jamono ji en tout cas tiraillement wala coow la bari na fa lool?
Bon, pratiquement joxe woon naa ci sama xalaat semaine bi passée. Te xëy na diggante bi fi président nekkee ak léegi, changement bu mën a tax lépp tegu ci yoon xaju fi. Mais de toute façon, direction bu mu mën di doon, nañu déglu liggéeykat yi, jéem a trouver solution. Mais mënoo toog exécuter sa force parce que yaay directeur ci kaw liggéeykat yi nga xam ne ñoo la fa jiitu, ëpp la fa expérience. Donc loolu mënul nekk. Appel boobu laa defoon ci ma ni même bu fekkee dafa laaj première dame dem fa pour nemmee ko ci tout tànk yi, pour soulager leen. Am na sax ndeysaan mbokk mu ni bu mu ci wax parce que du domaine am. Ah kay, jabaru président de la République, fépp fu ay tout tànk di fréquenter, yoonam a nga fa. Loolu moo tax démb ñu invité ko ci ndaje boo xam ni dañu doon waxtaan ci wàllu éducation yu jigéen ñi. Donc foo xam ne ay tout tànk ak ay jigéen ñoo fi nekk, yoonam a nga fa. À plus forte raison, su ko bëggee ak su ko bëggul, dina am benn fondation à son nom, parce que loolu c'est institutionnel. Fondation boobu moo koy permettre muy intervenir ci yu bëree bëri, ci ku ñàkk, ku ñàkkul, ku tawat, ku ñu war a jàppale. Dafa am yoo xam ni du yow, mais c'est l'État, mënoo ci dara. Donc bu fekkee juboo nañu nag, dëppoo ci ay kàddu, am na direction bi gën a bàyyi xel liggéeykat yi, c'est très important. Albert Royer ñëpp nekkul comme hôpital yëpp. Hôpital bu ñu koy fréquenté mënaluñu seen bopp. Ay xale lañu. Hôpital lañu dañ boo xam dañ ko war a defar ba mu mel ni hôtel, ba mu war a luxe, pour mu feeñ ci dundu ñi nga xam ni ñoom la ñu fay faj te ñu doon ay roi, parce que ay tout tànk lañ. Tout tànk roi la, reine la. Donc tiraillement xajul ci ñiy liggéey ci seen santé. Donc alhamdulilah bu juboo amee, sant Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu justement. Beneen poñ aussi di.